Tudd Martin Mangane, nekk le président fédération des artisans libres de Thiès. Bon, li waraloon tey ndaje bi mooy boo gis nañ ni pandémie bi yàgg na, te it boobu ba léegi yaakaar naa ne artisans yi sonn nañu, parce que ñoom ñooy wàcc dem ci atelier yi, noo nekk ci marché bi, nekk ci garage. Bo ñun ñu seetlu le président de la République ne nañu sensibiliser Sénégalais yi. Ba ñuy dégg suñu ministre bi, le docteur Pape Amadou Ndiaye, buy dem tournée di ne nañu respecter distanciation yi, di takk masque. Te yaakaar naa ne bu fekkee ne Covid bi mi ngi fi ba léegi, kon ñun artisans yi dañuy sonn. Pourquoi pas ñun mu ñoo njëkk a jóg pour sensibiliser Sénégalais yi, rawatina Thiès bii ñu dëkk. Si la ñu am initiative bi ne un artisan un masque. Te bu lancement bi ñu defee ko fi tey, te buñ ci paree dinañ def benn caravane boo xamante ne dinañu wër ci marché yi ak garage, fépp fu artisan nekk dinañ dem takkal la masque, sensibiliser la. Suñu objectif dañoo ne nañu plus de soxla nañu 30 000 masques. Bon, yaakaar naa ni ba 2000 masques moo fi nekk pour lancement bi, mais am na suñu tailleurs yi muy artisan, ñu ngi leen nuyu. Ñoom lañ, parce que ñoom la ñu wax ci ñu defar ko, parce que am na ay autorités yu ñu bëggoon a may ay masques chirurgical, ñu ne leen non, loolu mënta ne, mënuñu nekk ay artisan yor suñuy tailleur, ñun ñooñu la ñuy jox ñu ñawal ñu masques yi pour ñu xamante ne ñun lépp lu ñuy def doomu réew bi war nañ ko mën a def. Si la ñuy jël masques yi jox ko tailleur, te mi ngi nii, vraiment affaire yi rafet na, macha Allah, te sant rek, alhamdulilah. Mooy comme li ma la wax rek, su taxawaay bi mooy dinañ def caravane wër si Thiès bi yëpp, sensibiliser képp kuy artisan, rawatina képp kuy Thiès waa. Lu tax ñu créé ko? Waaye ñu ngi ko créé parce que pandémie ba mu ñëwee, yaakaar naa ne artisans yi ñëpp lañ joxoon xaalis. Le président dégagé xaalis jox bépp corps de métier sëf ñun artisans yi. Si la ñu taxaw. Te yaakaar naa ne président chambre de métier yi waroon nañ am beneen taxawaay pour jàppale artisans yi. Mais ba pandémie bi amee, déggoo benn président chambre de métier bu massa artisans yi. Ñu toog ba ñu toogee nag, ñu ne pourquoi pas mënuñoo dajaloo di xàccandoo di dóorandoo. Si la ñu def suñu conférence de presse, teguñu si quelques mois, le président de la République dégagé plus de 35 milliards pour artisan bu ne dinañ la jox 150 000. Looloo waral suñu daje. Te dajaloo boobu nag yemul nag si 150 000. Fépp fu artisan am problème, collectif bi dina taxaw xeex ko, jëli ko, te lépp luñ ci mën dinañ ko def. Pour vacciner wu, bien sûr, parce que yaakaar naa ne ba ñu juddoo ba léegi ñuy vacciné wu. Ku nekk xale boo fàttali ko vacciné lañ la, te sa doom bu juddoo rendez-vous ba dañ koy vacciner. Kon nag pourquoi pas du ñu vacciner pour arrêter pandémie bi? Ñun artisans yi sonn nañu. Bu ñu il faut que ñu vacciner wu, bu fekkee moo ko fiy jëlee feebar pare nañu pour vacciner wu. Waaw, déggoo li ma la wax, dama ne la bu fa chambre de métier dox, bu ñu loon doxal dëgg, kon ñoom ñun du ñu créer mouvement bii, parce que ñun seen taxaw, seen doxal dafa des. Parce que tey war déggoo fenn fu président chambre ci Sénégal bu taxaw di massa coono artisan yi. Bu fekkoon seen taxawaay mate na, kon ñun du ñu créer mouvement bi. Lii ñu def nii, ñoom la waroon a njëkke, te ñoom ñooñu ñu ngi leen di daggal ay budget. Lu tax mënuñu woon def lii ñu def nii tey? Mais ñun ñoo def lii suñu propre moyen, parce que xam nañ ne lii fii ak pandémie mi ngi fi, ñun duñu liggéey, suñu liggéey day wàcc, parce que déjà marché yi mi ngi tëj 18 heures. Tey ñu loon ñëw ci marché yi wàññeeku na, ñu loon dem ci garage wàññeeku nañu. Looloo tax ñu créé suñu mouvement bi. Bon, ndimbal bi nag am na ñu jot, am na ñu jotagul, parce que lancement ba rek Dakar ñoom ñoo jot, te ministre bi mi ngi dem tournée, te xam naa ne fu mu dem tournée gars yi dinañ jot. Thiès nag ñëwaguñu tournée bi, waaw. Est-ce am na ñu commencé jot kañ, mais bëriwul nag. Waaw, mais am na ñu commencé jot tuuti, mais bëriwul.